Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokki jullit yi fi teew ci ndigalal Sëriñ Basiiru Ibnu Cheikh Mahamadul Lamin Baara mi nga xam ni mooy borom jataay bi, teew fe ci turu kilifaam, magam, sëriñam, Cheikh Sidil Muxtaar, xalifa général de Mouride, yàlla na ko fi yàggal te wér. Ñu nekk fii ci Mbàkke Kajoor ngir fàttaliku juddu ak gane àdduna Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëriñ bi faboon liggéey bi teg ko ci loxol doomam di sunu kilifa, di sëriñ Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar, sëriñ Cheikh Matiley, mu jiite comité d'organisation màggal gi. Fa tabaarakallaahu, ci pastéefam ak taxawaayam ak yaatalam ak doxe bëgg-bëggu sëriñ bi ngir bëgg njabootuk Cheikh Mahamadou Lamine Bara gépp nekk benn, tënku ci genn buum, jël aaye wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Yàlla dafa wax ni na ngeen ma ragal man Yàlla mi nga xam ni ma dogal ci yéen mbokkuk deret te ngeen war koo sàmm, war koo téye, war koo rafetal. Sëriñ Moustapha fab loolu tënku ci dajale njabootu Cheikh Mahamadou Lamine Bara gépp ngir bis bii nga xam ni waajuram di sëriñam di sunu kilifa da koo teg ci loxoom, mu am ci ndam. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ni laa tafaalu shay'an bi gayri isnin fal isnu shartun fi xabuli sha'ni. Bu leen jëf dara lu àndut ak ndigal, ndax jëf mu ànd ak ndigal sart la ca la ngay jëf suñu borom nangu ko. Kon bu sukkandikoo ci loolu, taxawal bis bi jubluwun ci lenn lu dul fàttaliku Seex Muhammad Lamine Bara. Te dañoo wax ne wa inda zikri salihina tanzilu rahma, fàttaliku nit ku baax, rawatina ku mel ni wàlli yu mel ni Seex Muhammadul Amin, day wàcce yërmande sunu borom. Fàttaliku ko génne lenn ci liggéeyam, ndax bu ngeen xoolee télévision yi pendant 15 jours ñi ngi def ay documentaire sur la vie et l'œuvre de Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di def ay table ronde, di def ay conférence. Bi ci mujj barki bi ci guddi ñu dajala ñu darajaale woon ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Cheikh Mouhamad Fadel. Comité commission culture doon ko taxawal ci ndigalal Serigne Moustapha, Serigne Bassirou Cheikh Thioro jiite woon ko. Mu doon bis bu am solo, bis bu rafet. Njabootuk Serigne Bara loolu moo leen ñor, ndax Cheikh Mouhamadul Amin 1936 la fi jógee. 36 ak léegi boo koy xool léegi mu jógee 80 at. Ñu bari ci sunu génération bi ba ci sunuy waajur sax xamuñu woon Cheikh Mouhamadou Lamine, lu dul mbindam lañu yor xool ko ak histoire yi nga xam ni nettali nañ leen ko ci moom. Jamono nag dafa jaadu ñu baax ñu mel noonu ñu génne seeni liggéey ak seeni njàngat ngir génération bii di ñëw man cee sukkandiku, man cee defaroo àdduna ak alaxira. Ndax jamono bii ñu nekk jamono la bopp jikko yi yàqu na, kenn amat valeur yi wàññeeku na, kenn amatul kilifa. Jaadu na kon ñu fab ku mel ni Cheikh Mamadou Lamine Bara, nga xam ne ñun mooy sunu référence, ñun mooy sunu sëriñ, ñun mooy sunu wasila, ñun mooy sunu buntu ci Sëriñ Touba. Te Alxuraan wax ni wa aatul buyuta min abwaabiha, booy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu ba. Njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Bara ñi ngi leen di dalal jàmm ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ni fa tabaarakallaahu bi li melee nii moom lañ koy sante. Ndax bi ko waajuram woowee ni ko liggéey bi dama bëgg nga woo say rek nga ànd ko ak ñoom, dafa jël kër doomi Serigne Bara gune mu jël fa ñaar ba ñett woo leen bokk ak ñoom liggéey bi, ànd ci ak ñoom, fab Serigne Cheikh Bara Matiley ak Serigne Cheikh Aziz ñuy ay coordinateur mu jiital leen ñu taxaw liggéey bi. Kon fa tabaarakallaahu lépp lu mel wala satisfaction bu ci am Serigne Moustapha lañ koy sante.
Di ko ñaanal Yàlla mu jàppale ko. Bis bii nag ñu ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu fas yéene ubbi cérémonie officielle bi. Bu ma jógee ci sama kaddu, danaay jox kaddu gi Serigne Cheikh Abdoul Aziz, mu wax ci turu en tant que coordonnateur, mu wax ci turu comité d'organisation bi. Buñ ca jógee, ñu jox Serigne Dame Diop mu wax ci turu mbooleem taalibe yi. Ñu jox Serigne Pam Ndiaye mu wax ci turu communauté rurale bi. Serigne Cheikh Bara Matilay wax ci turu njabootuk Serigne Bara, muy sët Serigne Bara yi. Danañ jox Ousmane Masseck Ndiaye en tant que membre du comité d'organisation. Buñ fa jógee, jox maître Madické Niang, jox Serigne Moustapha ci kaddu Serigne Cheikh Matilay, Serigne Bassirou Bara ca jataay bi. Ñu ñaanal yépp.